Œuvre yi nga xam ne moom lañ defar moom, comme yi nga xam ne moom la sëñ Bass di wane noonu.
Bass mën na ko génne sax nga ñu commenté ko bu fekkee.
Waaw, xam naa ne yii dañ koo œuvre yooyu dañ ko programme moom si. Li tax ma créé ko mooy bii aussi dim si kiiwu daara yi la. Benn installation, benn système installation boo xam ne dañ ko ma gisoon ñi ñuy installé ay solaire ak yooyu, yi ñuy am ay problème, nga xam ne léegi solaire yi suñ koy installé, dañuy gis batterie yi fii, régulateur bi fii ak yeneen yi. Yooyu man ma fexe ba créer benn boîte boo xam ne boîte bi lépp moom moo nekk si biir, nga xam ne soo ko xasee installé nit ki mën na fa nekk presque ay 5 ans ba 7 ans ba 10 ans du am benn problème. Te saa yoo bëggee taal lumière taal, du am benn jafe-jafe. Te yooyu nag ñu ngi ko jëmal woon si daara yi.
Daara yi.
Daara yi laa ko doon installé. Beneen œuvre bi nga xam ne moom moo nekk noonu mooy bi sëñ Bass di wan noonu, mooy œuvre boobu ni ma def ba créé ko. Boobu aussi tamit damaa gisoon.
Bii mooy solaire bi.
Waaw, boobu mooy solaire. Beneen bi aussi tamit mooy œuvre yi nga xam ne tamit dama ko programme woon ñi nga xam ne si autoroute yi. Xam nga souvent dama benn jour ministre bi, mooy jamono yi autoroute bi pare. Ministre bi ñu invité woon ko télé, muy wax ne amul benn autoroute boo xam ne si àdduna bi. Xëy na message boobu moom laa dégg. Mun ne amul benn autoroute si àdduna boo xam ne lumière mën na tàmbali ba fin. Tàmbali bi mooy am lumière, mais fin bi mooy am lumière, mais diggante bi du am lumière.
Du am lumière.
Bi waxee loolu, automatiquement sama xel xalaat ne kon ñun mën nañoo def benn système boo xam ne mën nañ ko exposer si biir, si kaw autoroute bi.
Bi, ah, d'accord.
Du tee di éclairage da nga koy am, te éclairage boobu dafay doxee si jant bi.
Jant bi.
Nga xam ne da ngay am éclairage normal.
Solaire rek.
Waaw, léegi nag si boobu bi Yàlla dogalee, œuvre bi sax defar naa ko, waaye li si des lu kii la, parce que testé naa ko pendant 2 ans yoo xam ne mi ngi doon fonctionné. Mais teguguma ko si kaw tëli. Waaye defar nañ ko ba nga xam ne moom Waaw, moom jarul laal loolu daal, moom mooy tàkkal boppam, mooy fayal boppam.
Wóolu nga ko daal. Ah, d'accord.
Waaw, aussi éclairage bi day doy. En même temps, même su feet amoon tamit, télé bi yëpp mën na nekk benn genre lumière, ay décoration lumière boo xam ne appareil bi mën na ko gérer. Comme sëñ Bass, xam naa suñu ko wanee ñu gën a ñu mën see Débattre bu baax.
Ñu mën ci développer, waaw.
Xam naa su ko indi après ñu eggali.
Waaw, incha Allah. Jërëjëf El Hadj, xam naa bu fekkee 97 ba léegi yaa ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Yaakaar naa naam kilifa yi xanaa duñ ne gisuñ seen liggéey. Ndax suñu confrères yu bëri def nañ ay reportage ci yow. Foo tourné gis say image, kon kilifa yi war nañu bàyyi xel ci yow bu baax a baax. Sëñ Modou, mu mel ni El Hadj am na lu mu wax loo xam ne xam-xam moo koy maye. Di nuyu bu baax au passage suñu mbokku tëgg wurus yi. Ndax xam ngeen ne loolu it doona ci la nekk, waaye xam-xam ci la bokk. Tëgg wurus xam-xam la boo xam ne bàyyiwuñ ko xel, mais boo gisee ni ñuy xellee benn affaire ba am luñ ci liggéey, xam ne xam-xam dëgg la. Waaw, te ku ko dem jàngi da nga koy xam. Du
Ndax la ndax lañ ko woowee, ndax benn wogg la rek boo xam ne comme xam nga or yi ni muy jógee si suuf si ak xaalis bi ni ñuy jógee si suñ ko jotee ñoom, am na si yoo xam ne dañ koy segg, dañ koy càmbar. Suñ état yi nañ jàppale tëgg yi daal.
Tëgg yi, waaw, jot na.
Tëgg yi moom Parce que xam-xam bi mi ngi dem.
jot na, jot na. Non, ouvrier yi ngay wax rek.
Ah, xam-xam bi mi ngi dem.
Xam-xam bi mi ngi dem, waaw.
Jamono ñi amatuñ moyen pour mën a yaatal kii yi. Te xam-xam boobu aussi tamit dafa doonoon lu am solo. Parce que waxuma la sax, mais aar bi si amoon rek moo yéeme. Aar bi rek dafa yéeme. Te loolu suñ ko sàgganee ba mu rëcc ñu, yaakaar naa pour ñu dab ko du yomb.
Jërëjëf El Hadj. Li ñuy tardeel mooy baat bi ñuy utiliser, mooy tubaab yi raw nañ ñu te dootuñu leen dab. Baat boobu daf ñuy tardeel. Tubaab yi li ñuy def, dañu fonk seen ay ouvrier, seen ay xalaatkat, dañ leen teg foo xam ne teguñ fa kenn. Day gis koo xam ne dafay nekk comme sëñ El Hadj Thiam mi am xam-xam, amul ay moyen, nga gis kenn volontaire jox ko ay moyen, ne ko demal gëstu ji, jox ko ay kër mu fay dallu, jox ko ay place mu fay jàngal ay nit. Xam-xam boobu pare dafay jariñ ay nit ñoo xam ne ci beneen siècle li ñu ñëw. Waaw, sëñ Modou, sëñ El Hadj gis nañ ne wax na wax ju am solo. Yow sëñ El Hadj, li muy liggéey ci wàllu informatique ngay liggéey wala dafa am beneen fànn booy liggéeyee?
Waaw, dañuy liggéey ci wet yi, maanaam comme nag moom ni nga ko kiyee, ñu ngi koy liggéeyee. Xëy na ñun liggéeyuñ ko noonu. Ndax wutuñ makkaan moo xam ne pour loolu ek kese moo tax ñu wut ko. Maanaam dañoo nekk barab bañ dëkk, di gëstu ci yu mel noonu. Maanaam defuñ ko it nga xam ne nit day jóge fële ñëw am ci darampaan mu ñëw jox ñu defaral ko ne ko fayal nangam.
Ah, dépendé ko.
Waaw, loolu Amee problème ñaari ci moom laay dem. Jàmbaar la ci lool, wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko ci xam-xam.
Da ngay créer.
Baax a baax. Waaw, dañuy créer nag moom di gëstu. Boo xoolee amoon na benn vidéo boo xam ne moom mi ngi jàlloon ci page Facebook am. Muy gaz boobu ñu defaroon te ñu ciy jëfandikoo ci ndox.
Gaz.
Ndox boo xam ne ndoxum Tuubaa mi lay doon. Nga jël ko fexe ba génn ci gaz boo xam ne mënees na cee togg, man cee suude, man cee jàlloon na ci kiyam. Enregistré woon na ko ba publier woon ko.
Ah, d'accord.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy yëngu. Ñaare Yàlla dañoo boole nag ba nga xam ne suñu xalaatee dara moom dana ma woo, ma sëñ bi xalaatoon na nangam. Est-ce que loolu war naa mën a nekk? Ñu xalaat ci, ma ne ko waaw, war naa mën a nekk, mais yow da ngay farewoo nangam. Man ma farewoo nangam.
D'accord, ngeen xalaat ci.
Waaw, ñu xalaat ci. Xam ne léegi bu ñu xalaatee benn appareil bu ñu bëgg a liggéey, moom day am lu mu ci farewoo. Man ma am lu ma ci farewoo. Suñ dajalee loola nag, loola nekk appareil bi ñu soxla. Bañ mën koo jëfandikoo. Waaw, day xaw a jafe nag léeg-léeg. Ndax moyens yi léeg-léeg day xaw a manqué. Xam nga jamono ni mu demee. Nga yor njaboot ak sa soxlay bopp. Ba koo boole nag ak di gëstu loo xam ne bala nga koo trouvé la nga cee ñàkk ci xaalis dana jéggi dayoo. Saa boo ko demee ba trouvé nag mën naa bañ a teg garaaw, mais avant nga koy trouvé, ndax am na ci yoo xam ne faaw da nga dem jënd ay matériel ñëw xool defar, mën naa baax, mën naa bañ a baax, loolu da nga koy wàcc. Waaw, doo ko tuddee perte, loo perte sax, waaye bokkutut ci li nga doon kii. Da ngay dem, am na benn appareil bu ma doon defar boo xam ne avant ma koy trouvé ba mel ni ma bëgg, daanaka def naa ci jege na 150 000.
150 000.
Waaw.
Ci loo xam ne sa financement bopp
Waaw, sama financement bopp la. Xam nga loolu dafa yombul. Léeg-léeg nga xalaat dara loo xam ne leer na la lii lu mën a nekk la, lu mën a am njëriñ la, waaye fa ngay la nga cay def ba loola ne day xaw a doon problème.
Dépassé ko jafe-jafe la.
Waaw, day xaw a doon problème. Loolu nag am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla. Biñ gisee yu mel ni ci internet bi, taxaw nañ ci it ngir jàppale ñu ci yu mel noonu. Am nañ ci ay ñoo xam ne jokkoo nañoo ak ñun. Ngir wax dëgg Yàlla ñoom it ni leen dëkk bi ñoree. Ak taxawaay bi ñu bëgg a taxaw ci dëkk bi tax na. Ñoom it ñu jël seen volontaire ngir man ñoo accompagner, ñu ànd ak ñoom. Ci li ñuy xalaat ci dëkk bi, loola mën a sotti. Waaw, am ba am na ñu bëri ñoo xam ne daal ci kilifay dëkk bi nag. Waaw, mën naa cee bañ a tudd wenn tur. Waaye daal am na ci ñoo xam ne taxaw nañ ci. Wala sax mën na maa tudd.
Waaw, xam nga tudd tur gi, sëñ Modou, dina baax ndax léeg-léeg nit ñi aussi, xam nga tey bu ñu toogee ci caméra bi wax, keneen toog ci caméra bi wax ne jël naa engagement, wala mu toog ci lu xam ne jël naa engagement, dañ ko war a wax ba ñëpp xam ne kii dafa jël engagement pour jàppale leen. Bu ko defee ñeneen ñi ñoom itam mën a xam lu baax li ñëw teg ci seen loxo ñoom itam. Waaw, loolu
Waaw, loolu mën naa cee tudd ku mel ni sëñ Aramine Mbacke.
Sëñ Aramine Mbacke.
Waaw, defe naa ñu bëri xam nañ.
Waaw, sëñ Aramine Mbacke, waaw.
Mooy directeur Dangote.
Dangote.
Moom mooy directeur bi. Moom it jël na ci ay engagement yi yoo xam ne xëy na dafa génnoon ci jamono boo xam ne mënutoon a dellusiwaat ci réew mi.
Ah, d'accord.
Ndax dafa nekkoon États-Unis. Waaye toujours ñu ngi daan jokkoo. Ba jàpp naa ne moom wax na sax ne, wax na ma sax ne jokkoo na ak ministère bi. Ba ministère bi boole ko ak ki nga xam ne moo yor projet yi. Saa bu amee wal pour ñëw Sénégal, incha Allah danañ doxaat ci ku mel ni lu mel ni Touba ci kanam, sëñ Abibu moom suñu Fallu xam na ne ni ko dëkk bi ñoree. Ak lépp loo xam ne jëm na ci sëriñ bi. Loolu mooy yitteem. Moom it defe naa ne mi ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, ba defe naa war naa waxtaan ak ñun. Xëy na tooguñ, waaye moom it mi ngi ci mel noonu. Ak ku ñuy wax sëñ Mara Mbacke, moom it dëkk Mbacke. Ba sëñ Aramin moom am na ingénieur bu ñu boole sax bu dëkk Thiès, bu dëkk Dakar, bu ñuy wax Lamine Diop. Moo yoroon énergie renouvelable ci jamonoy Ablaye Wade bi mu nekkee ci état, ci nguur gi. Moom ñëw na fii xool, gëstu, xool li ñuy defar. Ba xam ne lii lu tege ci yoon la, lu war a mën a dem la. Ah, ñu ngi toog nag di diglu ñu waxal. Te Am nañ confiance ci ñoom it, am nañ yaakaar ju wér a wér ci ne li ñu wax ak ñun danañ ko def. Waaw, li ñu ci ñor daal mooy lii na nekk loo xam ne luy jëriñ réew mi la. Mais njëriñ la na dooree fii ci kër Serigne Touba. Nga xam ne képp ko koy jëriñoo rek da nga xam ne lii waa kër Serigne Touba ñoo ko liggéey. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, wax ji am na solo lool. Ñu ngi siyaare bu baax suñu Aramin Mbàkke moom nga wax, moom it nag di nit koo xam ne ku baax la. Xam naa moom bu leen dina ci jàpp rek, dina ci jàpp. Te comme mi ngi ciy def ay démarches, lu ñuy mën rek mooy di ko encourager bu baax a baax.